Mbokk patriote, j'espère que yéen a ngi si Kii di Macky Sall ak gouvernement am, ñu ngi nekk di chantage détenu politique yi.
Naby Vision.
Ñu ngi leen di chantage, ndaxte instant bi ñooñu ñu fa jàpp ñëpp ci manifestation yi ak ñi ñu jàpp ci plateau télé yi, ñu toogoon di waxal Ousmane Sonko lu baax, dañ leen nekk di leen chantage. Lu ñu leen di wax, dinañ leen génnee à condition ngeen saaga Ousmane Sonko wala ngeen ñëw ànd ak Macky Sall, votel Macky Sall, di waxal lu baax Macky Sall. Mais gàcce ngaalaama yéen ñuy jàpp ci manifestation yi, gàcce ngaalaama yéen détenu politique yi, parce que ñoom ñëpp a bañ. Nee nañ duñu mas a jaay seen ngor ndax xaalis, duñu mas a jaay seen ngor ndax gouvernement Macky Sall. Fee ca Casamance, plus précisément Goudomp, kii di Olivier Boucal dañ ko jàpp. Moom itamit mooy responsable Pastef fee ca Goudomp. Dañ ko jàpp, instant ñu ngi koy chantage. Moom itamit nee na xalaat ne kuy naan sàngara du ko nangu. Nee na du mas a jël xaalis bi wan kii nga xamante ne mooy ginnaaw Ousmane Sonko. Macky Sall, gëmal Yàlla te nga ñaan loo mën a ñaan fee ca Màkk, te xam ne mooy sa dernière dem Màkk nekk président. Gëmal Yàlla te xam ne dangay dem. Nguur gi moomoo ko, seen waa kër moomuñu ko, dangay dem. Gëmal Yàlla. Yéen ñi ànd ak Macky Sall yépp, ndox ba ngeen jëm. Tey ngeen naa xippi seeni ay bët di xool. Gis ngeen kii nga xamante ne moo di Macky Sall, lépp lu muy def Macron moo koy def loo. Te Macron, yéen ñëpp gis ngeen récemment lan moo xew fii ci France, ni ñuy yàkkee France. Macron loolu yëngalu ko sax, dafa génn di def communiqué. Xam nga lan la doon wax? Benn am na benn manifestation bu amoon France 2005. Gis ngeen président bi fa nekkoon.
Naby Vision.
Liste conférence bi mu def, moom la Macron copier collé. Loolu la wax teg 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 teg. Dem leen xool manifestation 2005 bu metti bi amoon France, li président bi wax teg teg, loolu la Macron wax. Li muy wax dara safu ko ci. Gis ngeen kii di Macron ak Macky Sall, xamuñu ay raay raayee, xamuñu ne da ngay dem ngir Yàlla demal, xamuñu loolu. Gis nga li xew France, lu ko raw, lu ko raw la ñuy def Sénégal. Yow boo génn suñu réew di nga xamante ne ñun ko sekkal. Macky Sall, da ngay dem, doo bokk. Fii nekkuñu sax di laam-laamee ba xam da ngay gagné Ousmane Sonko. Yow doo dem ak Ousmane Sonko fële, nu mu tudd sax, doo dem ak Ousmane Sonko troisième mandat, doo dem ak Ousmane Sonko présidentielle 2024. Loolu def ko ci sa bopp, doo bokk. Gëmal Yàlla.
Naby Vision.
Seydina Ousmane Sonko, génnal, amati nga ndam. Seydina Ousmane Sonko, génnal, amati nga ndam. Da ngeen yaakaar ne instant bii nii France kese ñoo nekk di manifester ndax sonn. Du France kese de, France a ngi, ñoo ngi dajji kii nu mu tudd, gendarmerie yi, ñoo ngi dajji police yi. Ñëpp a sonn, ñëpp a soxla président bu mel ne Seydina Ousmane Sonko. Macky Sall, instant yi woya di nga de, vu que Macron moo la doon digal. Instant yi Macron la ëpp problème. Instant yi talatu la. Yow boo ñëwoon war a wax 10, benn ngay wax, ndax instant bi amatoo ku la conseiller. Yow ndox ba nga jëm, yow Macky Sall. Te bu leen jàpp ne instant bi France kese ñoo nekk di manifester de. Italie génn nañ, sonn nañ. Italie génn nañ, commencé nañ manifester. Angleterre commencé nañ manifester. Dëkk bi dañoo sonn ci am gouvernement ay sàcc, ay fenkat, ay traître. Sonn nañ ci loolu. Macky Sall doo bokk, Khalifa Sall doo bokk, Karim Wade doo bokk, Ousmane Sonko mooy bokk moom kese, te moom la ñuy votel, moom la ñuy fal président 2024. Dëkk yëpp dinañ am président bu mel ni Seydina Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Yal na Yàlla sàmm kii di président Ousmane Sonko, yal na Yàlla sàmm kii di Seydina Poutine, parce que Macron ak Poutine dal na la, te du Poutine nga yéene woon coup d'état. Far yow mii la ñuy waaj coup d'état yaak Macky Sall. Sama gars yi, waa France ak Italie ak Angleterre, buñ ñu gën a gore, suñu mbokk yi nekk Casamance sonn nañ, sonn nañ. Ndax lan? Dañoo faral Ousmane Sonko. Ñi nga xamante ne faraluñu Ousmane Sonko, ñooñu ñoo am jàmm Casamance. Loolu ba kañ? Loolu ba kañ? Macky Sall, yow ban façon nit la? Macky Sall, soxor nga. Yow sa xol bee bon, waaye sa xol bi dina gën a dagg, ndaxte ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Casamance ku ne ne ut sax balaa nga naan man ñu jàpp la, tëj la. Ousmane Sonko moo yóbbu sa fura fara bi nga dem ba màq di ko seetaan. Kon yow xam nga ne Ousmane Sonko tiital na la.
Naby Vision.
Ousmane Sonko daa tiital, waaye loolu sax ñun yàgg nañ koo xam, ndax bu soo ñemee Ousmane Sonko. Léegi nag wax ji yàgg na. Macky Sall, demal nga jëli ji Ousmane Sonko cité kër góor gi. Yàgg na de, yàgg na. Ñëpp ñaan nañ la ko, ñi la naan gëmmal nga dóor, ñi la naan defal lii, defal lee, parce que instant bii ne da ngaa bëgg a temps, parce que xaaroo woon li xew France, parce que yàgg Macron am ngeen loolu leen doon laal. Far Macron instant bi moo la problème, moo tax Nga bëgg jëlaat temps tuuti. Boo ñëwee instant, Macky Sall ñaari option la am: soit mu ànd ak Seydina Ousmane Sonko dem élection 2024, soit ñoom ñaar kenn du dem. Te Macky Sall, bu la yeboo, soo tëddee na nga nelaw, soo tari sooratul muñ, te xam ne doo bokk, te Ousmane Sonko day bokk. Gis nga Ousmane Sonko mu sell mi ak Alaaji Poutine mu sell mi, ñaar ñooñu Yàlla moo leen di suturaal, parce que ay président yu baax lañ. Macron, yow ak Poutine la dal, parce que barki Démb Ndiaye nga ko yéene woon ñu coup d'état ko, far yow la ñuy waaj a coup d'état. Li xew sa réew doy na la mbubb ak tubay yi nga soxor baaxul. Gis nga Seydina Ousmane Sonko Di ngeen ko xool nii, bàyyi bàyyi ko, ndax li ko ndayam bootee xamoo leen ko.
Naby Vision.
Barki Alxuraan karim, li ko yaayam bootee billaahi xamoo leen ko. Ba seen yaay di taxawaal, yaay Ousmane Sonko mi ngi toog di ñaanal ay doomam. Loolu moom na leen leer, Ousmane Sonko ca kaw ca kanam rek. Wax bi moom dina leen metti, chaque jour di ngeen ko dégg. Instant yi moom focus rek.